Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 3 fan ci dul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 31 fan ci weeru mee ci atum 2025. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci gaaw bi rafetul. Ñaanu bis bi: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Muy kàbbar yi nga xam ne moom lañuy def ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul jëf ju baax ju ñuy def ci yeneen bis yi ju gën def ko ci fan yi. Ñu laaj ko ne ko ba ci jihaad ci yoonu Yàlla? Mu ne leen ba ci jihaad ci yoonu Yàlla, lu dul waa ji nga xam ne dafa génn këram ànd ak alalam dem ci yoonu Yàlla, dellu si waatul ak dara. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: mal amalu fi ayaamin afdala minha fi haadihi? Qaalu: wala aljihaad? Qaala: wala aljihaad illa rajulun xaraja yuxaatiru bi nafsihi wa maalihi falam yarjic bi shay. Rawaahu lbuxaari. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5h24, 5 waxtu yi tegal 20 simili ak 4, tisbaar 13h32, benn waxtu bu tegal 32 simili. Tàkkusaan 16h32, 4 waxtu yi tegal 32 simili. Timis 19h32, 7 waxtu yi tegal 32 simili. Gee 20h43, 8 waxtu yi tegal 43 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h39, 6 waxtu yi tegal 39 simili, di so 19h28, 7 waxtu yi tegal 28 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.